Sénégal tey dañ ñëwoon fii ci Kaolack seet si xalif général Medina Baye, Serigne Mahi Niass, mu dalal ñu, teral ñu. Ñu profité ci daje bi daf benn plaidoyer pour ñi nga xamante ne ñoo yor xam-xam ci Sénégal, muy les enseignants vacataires des universités publiques du Sénégal. Ñu xam ne fu mu toll nii Sénégal yëpp war nañ jóg wax pour ñu xool seeni mbir, parce que ñu bëri ci ñoom ñu ngi jàngale ci université yi. Tey suñu doom yëpp ñoom ñoo leen jàngal, suñu xale yëpp ñoom ñoo leen jox xam-xam, te xam-xam bu ñuy joxe ci université yi am na solo lool, waaye seen condition doy na waar, parce que seen contrat leerul, ay vacataires lañ, amuñu benn sécurité. Donc loolu lu ñu war a xool la. Tey état Sénégal, dérèglement calendrier scolaire bi mu ngi ciy perte 40 milliards par an, te loolu su régulariser woon l'ensemble des enseignants vacataires du Sénégal, dina régler solution boobu. Travailleurs yi dañ leen war a aar, muy ouvriers yi, muy professeurs yi, muy enseignants yi, ñoom ñëpp dañu war a xool seen condition de travail, xool nan lañ koy régulariser ba ku nekk di def sa liggéey ci jàmm ak salaam, ndaxte xam-xam bu ñuy indi Sénégal ñii, alal bu ñuy indi Sénégal, waruñu leen bàyyi ñu nekk dans la précarité.
Asalaamaaleykum mbokki Kaolack nangaan, man la seen doom Djibi Badiane, di candidat liste gox yi bees ci département de Kaolack. Comme damay yëngu ci wàllu enseignement, damay wax jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi ci Kaolack ci wàllu enseignement, tel que jafe-jafe yi nekk ci école bi ak jafe-jafe yi nga xam ne ni enseignants yi ñu ngi koy am fii ci Kaolack. Bu ci njëkk mooy seetlu nañ ne Kaolack école yu bëri ay ancienne construction la. Bu ci mel ni lycée Valdiodio Ndiaye, yàgg na trop, ñu ngi ko tabax depuis les colons, te ba léegi lycée baa ngi fii. Vraiment, souvent élèves yi dañuy am jafe-jafe parce que dañuy toog ci classe yi, souvent balcon bi di wàcc ci kaw. Vraiment loolu ñu ngi koy ñaawlu, te rare na ngay gis fii ci école yi Kaolack ay école yi nga xam ne classe yi am na ay salle informatique. Ku ne xam ne léegi pour say recherche gën a avancé, il faut que donc nga disposer ay outils informatiques.
Man la Aïcha Koné, ñu investir ma ci liste gox yu bees. Ñun nag suñu jafe-jafe bi nga xamante ne moom la waa Kaolack am, première bi ci njëkk mooy jigéen ñi nga xamante ne dañoo yor ay groupement. May ñaan suñu leader bi tey, bu Yàlla defee tey ñu am majorité à l'Assemblée, nga jàppale leen ci ay financement yoo xamante ne tey, parce que jigéen ñi tey dañoo sonn ci Kaolack, sonn nañ ci marché bi, sonn nañ ci si kër yi, sonn nañ fépp. Bi ci topp mooy assainissement. Ku wax Kaolack wax assainissement. Boobu moom ngeen ci mënoon a jàppale, ngeen jàppale ñu ci. Président, ñu ngi la koy ñaanal te di la ñaanal Yàlla aussi lii nga mbébét, Yàlla na la Yàlla suñu borom bi defal jàmm ba ñu lay dégg di la wax ne président de la République.